Njàng mi moom du jóg ci coow. Coow yàgg naa am ci njàng mi, ndaxte njàng mi ki ko yore du jël ay responsabilités am ci heure ba mu ko war a jëlee. Li muy tendeefal dafa bari, bu waree jël responsabilité am du ko def. Pëccëxoo bi bari na ci ministère bi. Léegi nag ca IA bu Matam, effectivement coow dafa am depuis 4 fan. Jàngalekat bu tudd Pape Mokhtar Fall, di jàngalekatu histoire géographie, nekk chargé de cours ci école boobu, moom moo toog rek ba mu jàgg ñu bëgg koo andil saytaane. Ñoom moom proviseur bi déggoo ci ak inspecteur d'académie bu Matam, ñu ni dañ ko fay jële ci jaay doole, ndaxte nee nañ xale yi comme dañoo boycotté seen composition bu histoire géo, moom moo nekk ci ginnaaw xale yi. Te loolu li ko andi du leen dudul dañoo programmer seeni composition, xale yi ni ñoom date bi ñi nga xam ne moom lañ programmer composition bi, naam d'accord nañ ci, waaye heure bi nga xam ne moom lañ koy def baaxul, ndaxte ku xam Matam xam dafa tàng. Ñu ne nag heure bi ñu ko def dafa tàng tàngaayu métti, bu ñu sañoon composition bi ñu wàcce ko ba ci suba gi, bu ko defee xale yi ni loolu moo gën ci ñoom. Loolu nag bi mu amee, xale yi dem nañ seeti ko, coordonnateur u histoire géo bi également dem na seeti proviseur bi, proviseur bi taxaw fi mu taxaw. Bi loolu amee nag, proviseur bi daal di jël demande d'explication bi fekkente ne bi xale yi boycotté, maanaam bi ñu organiser composition bi xale yi ñëwuñu, moom proviseur bi mu daan ne comme xale yi ñëwuñu, moom professeur boobu moom moo nekk ci ginnaaw. Daal di jël demande d'explication, daal di koy envoyé. Demande d'explication baa ngi nii, mu envoyé ko jàngalekat boobu tudd Pape Mokhtar Fall. Daan ne ko damay lay laaj, yow Pape Mokhtar Fall, ginnaaw bi mu visé ay textes yoo xam ni bokkul dara ak li nga xam ne moom la koy laaj, parce que textes yi muy visé mooy abandon de poste, maanaam koo xam ni dafa xëy dematul ca bërëbu liggéeyukaayam, maanaam daw liggéey, koo xam ne yaa ngi liggéey ba sax ñoom nee nañ biñ nee suba la ñuy def ko composition bi sax dajale na ay élèves pour defal leen rattrapage. Léegi ñu moom mu visé ay texte abandon de poste, mooy proviseur bi xamul sax lan mooy demande d'explication. Ba noppi mu ne ko yow maa ngi lay laaj, yow lu tax ñëwoo ci jouru composition bi, lu tax ñëwoo nga superviser? Te moom bokkuloon ci ñi war a surveiller, parce que calendrier composition yi bu ñu ko génnee dañuy wax ku ci nekk ban jour ngay surveiller. Moom surveiller wul. Mu ne ko yow kon lu tax ñëwoo woon daal nekk fa di xool nu mbiru yi demee, alors que moom du moom mooy coordonnateur bi, coordonnateur bi ma nga fa woon. Waaw, léegi loolu la ko laaj ci demande d'explication bi. Ba noppi daan ne ko tamit say élèves ñëwuñu def composition bi, mais bu élèves ñëwul moom lu ci yoonam. Léegi nag ñaar yi la ko laaj, daan ne ko nag léegi nag ma tontu. Mu tontu ko ne ko man xale yi ñu ñëw ñu ñàkk ñëw, man loolu du sama responsabilité. Man organiser wu ma, man jàngale laa am. Bu ñu ma nee kaay surveiller, ma ñëw surveiller. Waru ma woon surveiller, moo tax ñëwuma. Du ma coordonnateur u histoire géographie, moo tax ñëwuma woon tamit di coordonner composition bi. Waa léegi nag xale yi boycotté nañ parce que ñoom d'accorduñ ci heure bi nga leen ko defal. Man Mokhtar Fall lu ci sama yoon? Léegi nag bu ko defee ñu jàpp ni mbir ma jeex na, moom proviseur bi moo xam ne lajj na, mu dem soppi demande d'explication bi. Li mu wax fii, comme xam na ni ajulum ngooñ waxi kasaaw kasaaw la, mu daal di dem def beneen demande d'explication boobu ne joxu ko jàngalekat bi pour yónnee ko maintenant inspecteur d'académie bi, dem sosal fa jàngalekat bi. Ba noppi nag daal di fay yónnee réponse bi nga xam si moom la ko jàngalekat bi joxoon. Inspecteur d'académie ba tamit ci ëppal moom it laajul, mu daal comme ni moom day jaay doole, parce que inspecteur d'académie la boo xam ni moom ci jaay doole la mos a nekk, parce que IA bi mu fa nekk ak léegi coow li bari na fa. Bii du première fois, yàggul.
Maa ngi rappelé ci période élection itam dafa am ay cas similaire, benn jàngalekat bi ñu bëggoon affecté par force parce que dinañ ne day sonal ki nga xam ne moom moo fa nekk.
Voilà, même inspecteur d'académie bi la. Jàngalekat boobu nga xam ne moo doon xëccoo ak Mamadou Talla wala nijaayu Mamadou Talla ca Sinthiou Bambambe, nga xam ne dafa nekkoon di jàppale beneen candidat bu bokkul ak Mamadou Talla ak nijaayam ba nga xam moo fa nekkoon maire. Mamadou Talla ne man ministre éducation nationale du ma nangu koo xam ne jàngalekat nga ci dëkk bii ma dëkk di fi xëccoo maire yi, ngay ñëw naan da nga may contre. Ñu daal di dem utiliser IA bi pour ñu affecté jàngalekat booba. Booba c'est le même inspecteur. Jàngalekat boobu mi ngi tuddoon Khalidou Tall. Ñu xeex ba ñu bàyyi ko ca dëkk ba parce que OS bañ ko signé loon jaarul yoon.
Parce que moom ministre bi moo ko doon def loolu. Tey nag kii muy defal lii muy defal tamit xaritu ministre bi la, parce que ñoom foofu ay xaritoo ak ay yëfu tappale lañ fa nekke ci IA bu Matam. Ku ci nekk di ragal sa morom ginnaaw. Autorités yi ñoom dañuy seet ku ci nekk, ñoom inspecteurs yi ak chef d'établissement yi yu bari, du ñëpp nag, parce que xam naa fa ay chef d'établissement yoo xam si mafia boobu nekkuñ ci, ak gang boobu ñu créé ñoom nekkuñ ci. Waaye ay chef d'établissement yu bari ña nga fa di jéem a jaay doole jàngalekat yi, lënkaloo nag ak ay inspecteur. Waaw, léegi nag ci lañ jëlee moom inspecteur d'académie bi bu Matam, ci la jëlee ordre de service bii nga xam ne moom la signé le 12 avril 2022. Daan ne léegi moom affecté na ko, delloowaat ko élémentaire, parce que chargé de cours mooy koo xam ne instituteur la, mais am na ay diplôme académique lu mel ne licence wala maîtrise. Ba noppi nag ñu am ca benn CM wala benn lycée jàngalekat bu fa manqué, ñu ne ko kon yow am nga licence ak maîtrise léegi te manqué nañ, am nga licence wala maîtrise te manqué nañ ab jàngalekat, kaay ñu jël la nga ñëw jàngaleel. Bu ko defee nga dem ci CM bi wala ca lycée ba nga fay jàngale, mais instituteur nga, moom la ñuy tuddee chargé de cours. Bu ko defee foofu sax maa ngi ciy profité di wax ne chargé de cours yi ñu ngi leen di jaay doole, dañ leen a war a yóbbu ñu former leen pour ñu génn maintenant comme des professeurs. Loolu la loi bi wax. Waaye dañ leen di jàngaleloo ci CM yi ak ci lycée yi comme chargé de cours, di leen exploiter ba léegi ñu leen di fay salaire instituteur, alors que dañ leen a war a yóbbu ñu former waat leen, ñu génn, ñu leen di fay salaire professeur. Loolu jaay doole la, loolu moo daan am. Mais nguuru président Macky Sall, depuis mu ñëw, ñu ngi bloqué carrière chargé de cours yi. Tey nag ñu ngi leen di jéem a toroxal. Nee na da koy delloo moom Papa Mokhtar Fall moom nga xam ma nga ca lycée bu Sadel. Léegi moom la ni da koy jëlee ca lycée ba, naam chargé de cours la, donc instituteur la bu am ay diplôme académique bu nga mu ne léegi da koy yóbbu ca école élémentaire pour delloo ko waat élémentaire, pour won ko ne ko man maay jaay doole, man IA, lu ma neex mooy am ci sama académie. Léegi nag looloo tax mu yóbbu ko, mettre ko à la disposition de l'inspection de l'éducation et de la formation bu Kanel. Comme lam defoon rek moom la defaat, maanaam moom IA bi daan ne léegi IEF bu Kanel la ko yóbbu, te ba noppi wax IEF bu Kanel ne ko bul ko yóbbu fenn fu dul ci élémentaire bi, pour toroxal ko, parce que moom élémentaire la jóge woon, mais ay années yu baree ngi nii muy jàngale, lu mu gàtt gàtt 3 at ci lycée bu Sadel. Kon nag lii jaay doole la. Léegi lii ba mu amee, jàngalekat yi dañoo dajaloo def assemblée générale, daal di xàppati 2 fan ni duñu faste xànc ak morom ma pour jàppale seen morom, parce que liñ ko def jaay doole la. Élève lycée bu Sadel ñoom ñépp àndandoo def mot d'ordre de grève bu 3 fan, 72 heures la xale yi def, wax ne duñ jàngi, parce que lii nu def seen professeur, ñoom jàpp nañ ni du yoon, parce que ay élèves terminal lañ, dañuy waajal seen baccalauréat, duñ nangu ñu leen di andil beneen prof boo xam ne kenn xamu ko. Kon ñoom du ñu nangu mukk beneen prof di ñëw di remplacer seen prof, surtout que 2 weer ak genn wàll moo des ci baccalauréat bi. Waaw, lii la xale ya def. Léegi nag waa dëkk ba, étudiants ya organisé wu nañ, nee nañ d'accorduñ ci Pape Mokhtar Fall dem, parce que xam nañ ko ci liggéey. Askanu dëkk ba yépp, ña fa nekk ñépp nee nañ Pape Mokhtar Fall nit ku baax la, ma ngay def liggéeyam correctement. Association yow am ca dëkk ba, jigéen ñi, góor ñi, ñépp, ñépp ñi dëkk Sadel nee nañ moom Pape Mokhtar Fall moomu liggéey mi ngi koy def correctement, comme proviseur bi moo lënkaloo ak IA bi pour jéem ko jaay doole. Léegi nag ñun syndicat yi dañuy jël suñu responsabilité. Ñi ngi wax ministre de l'éducation. Lii nag damay leeral ni li tax ñu koy def professeur boobu mooy dafa am loo xam ne moo leen metti. Maanaam proviseur bi, bi école ubbee ba léegi, li ñuy tuddee conseil de gestion woote wu ko, maanaam pour ñu càmbar ni ñuy yore école bi. Léegi nag comme Pape Mokhtar Fall bokk na ñiy wax ne dañ koo war a woote, ànd ci ak ñeneen i jàngalekat, mat na 24 jàngalekat, ñuy 24, créer ab collectif. Léegi proviseur bi ak IA bi nee nañ amuñu droit créer collectif, alors que créer collectif kenn terewu ko. Ñu ne ñoom dañoo waroon a créer ab amicale, waaye waruñu ko tuddee ab collectif. Léegi loolu lañ leen meree ba ne sax Pape Mokhtar Fall moo koy jiite, alors que loolu du dëgg. Pape Mokhtar Fall jiitewu ko, ka koy jiite ñoom xam nañ ko. Le coordonnateur, c'est monsieur Diouf, ce n'est pas Pape Mokhtar Fall. Kon nag léegi, waaw, kon nag léegi benn ngi noonu. Beneen ba mooy proviseur bi, ñoom jàngalekat yi ci ab déclaration boo xam ne mi ngi nii, ñoom jàngalekat yi dañoo def ab déclaration wax ni proviseur bi bu lycée bu Sadel, daaw danoo def conseil de classe, maanaam ba école tëjee da ngay wax élèves yi jàll ak yi dul jàll. Ñoom jàngalekat yi ñooy toog ak administration bi, ñu xool ku nekk, élève bu nekk li mu liggéey.
Yan note la am, ñu xool ndax dañ koy bàyyi mu jàll wala day redoubler wala dañ koy dàq. Léegi ñoom nee nañ décision yan jëloon daaw ba école di tëj, da cee am élèves yoo xam ne dañ leen a dàqoon. Proviseur bi jëlaat na leen. Am xale yoo xam ni dañoo waroon a redoubler, proviseur bi bàyyi na leen ñu passé. Am xale boo xam ne deful premier semestre, deful deuxième semestre, ba noppi mu bàyyi ko mu jàll. Maanaam amul sax ay note, ñu bàyyi ko mu jàll. Léegi moom proviseur boobu am na élève boo xam ni conseil de classe bi dañoo ko waxoon ne retenir nañ ko, duñ ko dàq. Proviseur bi ñëw daal di jaay doole, dàq élève bi. Maanaam day soppi dogal yi nga xam ni conseil de classe bi moom moo koy dogal, te loolu amu ci benn prérogative, loolu amu ci droit. Kon nag moom yii buñ ko boolee mooy njombe yu rëy. Moo tax ma ciy profité wax ministre de l'Éducation nationale ne ko bu dee waa ji, comme nee nañ yow sa xarit la te bëggoo koo làq, da ngay yónnee mission audit, ñu dem auditer li jàngalekatu lycée Sadel bi wax, ñu xool ndax lan wax dëgg la wala du dëgg. Bu dee dëgg la, mission boobu bu la defalee sa rapport, nga jël daan yi nga xam ne moom nga war a def. Bu dee jàngalekat yi ñoo nekkul ci dëgg, dañ koo tuumaal lu du dëgg, bu boobaa boo jëlee ay sanctions ñun daan ci ànd. Bu dee dañoo def tamit ab audit boo xam dañuy gis ni moom proviseur bi lii nu koy jiiñ te muy lu graaw a graaw, mooy soppi ay décision conseil de classe ak di doxal lycée bi, di jël alalu lycée bi di ko dépenser, alors que conseil de gestion bi ko war a càmbar woowoo leen pour mu am transparence conformément aux recommandations du paquet. Loolu moom bu dee am na ci lu graaw a graaw la, te ministre Mamadou Talla, soo jëlul say matuwaay, dinañ la porter plainte yow Mamadou Talla, parce que ministère bi moomoo ko bay làq say nit. Kon nag jëlal say matuwaay nga siffler la fin de la récréation au niveau de l'IA de Matam. Li am IA Matam dafa jéggi daywa, ça ne peut plus continuer, parce que IA boo am si lu ko neex lay def, chaque jour coow laa ngi jóg ba noppi kenn du ko tudd, kooku mënatu la continuer. Donc ñun li ñuy wax mooy nañu dem auditer la gestion du lycée, la gestion financière et la gestion administrative du lycée de Sadel. Bu ko defee ñu wax kan moo am responsabilité li nga xam moo am ci coow li, parce que ñoom li ñu bëgg mooy jàngalekat ya nga xam dañ faa nekk di saytu ak di bëgg lépp jaar yoon, ñoom lañ fa bëgg a jële benn par benn. Bu ko defee ñu bàyyi leen ñu aakimoo lycée bi, def fa lu leen neex. Loolu nag kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Donc man maa ngi ci ginnaaw jàngalekat yi, maa ngi ci ginnaaw xeex bi ni xeex ci dëgg, maa ngi ci seen ginnaaw pour école bi baax, parce que école bi kenn doonu ko ci say maam, kenn doonu ko ci say waajur ba ma laa bàyyi nga def fi loola neex. Kon lii rek laa amoon lu may wax, di wax na bu ñu bëggee jàmm, lii nañ ci jël ay matuwaay, ñu annuler OS boobu nga xam ne jaarul yoon. Pape Mokhtar Fall amuñu benn firnde, parce que proviseur ma ko woowee dama ne damaa njort ni moom moo nekk ci ginnaaw élèves yi boycotté composition bi, ndaxte bi ne suba la composition bi nekkoon na lycée ak élèves yi. Waaw, mais bu say élèves di waaj a def devoir wala composition wala examen, am nga droit dem renforcer leen, gën leen a expliquer mu gën a leer seen bopp. Te lee moom enseignant bi nee na loolu la def. Mais li la koy won mooy am na sax ñoo xam ne ci ay village dañ dëkk yoo xam dëkk ñu Sadel, ñoom ñëwuñu woon ca guddi ga, fekkewuñ cours boobu mu doon def renforcement, ndax guddi la ko def ba minuit nee na, parce que koor lañ nekk. Waa léegi xale yooyu dëkk ci yeneen village, ñoom ñëwuñu woon ca renforcement ba, te boycott ba ñoom ànd nañ ca boycott ba, ñëwuñu def si composition bi. Kon moo lay won ne élèves yi ñoo ko déggoo seen biir, te élèves ñoo taxaw waxal seen bopp ne ñoom ñoo ko defal seen bopp ci seen cëggal guy, kenn nekkul seen ginnaaw. Ay élèves terminal duñ ay tout tànk yu ndaw a ndaw ba ñu leen di joxoñ yoon wun war a jaar. Léegi nag xale yi ñoo ko defal seen bopp, nga bëgg koo jiiñ jàngalekat bi daan ne ko dama lay affecté ci jaay doole. Kooku kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Na IA bu Matam annulé l'OS d'affectation de Pape Mokhtar Fall.